Gis léegi sax, nga baal ma. Maa ñëw léegi ci Omar léegi léegi sax, comme ni ci 1er janvier, ma gis première dame, madame Absa Faye, mu def benn photo du souhaiter Sénégalais yi maanaam une bonne année, bonne et heureuse année 2026, di ñaan Yàlla may ñu jàmm ak salaam ak xéewal. Waaye dama gis patriote yi di ko lancé ci réseaux sociaux yi, naan soxlawuñu sa photo, ñun bésu Sonko, jabaru Sonko dong doon nañu daal. Dafa mel ne que gars yi dañ koo xaw a mere ba léegi sax. Bu dee photo bi, Mamadou, bu dee gis nga ci réseaux sociaux.
Waaw, daa am lu sëñ Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum doon nettali.
Mamadou, maa la koy envoyé.
Mu ne waa ji daa dem ca dëkk ba ne mooy doomi yonent bi, surtout yonent bi quoi. Nee na ñu teral ko, teral ko, teral ko, teral ko, teral ko. Xarit ba xër jàpp ne bu ñëwee, bu joggatee yonent bi ñëw, daal di dem ca dëkk ba ne leen maay doomi Yàlla wala maay sëtu Yàlla. Gars yi jàpp dóor bay bëgg a dee. Xam nga lu tax ñu dóor ko? Ñoom côté bi ñu gisee mooy Yàlla ci rey nit ki. Yow kii rey maam daawul yóbbu suñu baay, yow nga ñëw ne yaay kii yam. Ñu am naqar woo xam ne ni dañ koy kii te dañ koo mënta teg bët. Comme nag yaay doomam, kaay jàpp tëcc moom.
Photo bàyyi nii saa.
Ba mu nooy. Déedéet, non, xam nga man gis nga loolu yëpp expression la, du lu metti. Waa Pastef nañu sant Yàlla ci Pastef. Pastef utiliser wuñu violence. Su doon parti bu violent ni waa PS doon def les tonton Macoute, xam nga boo masaana tooñ seen premier ministre wala nga tooñ seen leader wala seenu maire wala nangam, xam nga nu ñuy def? Commission de bastonnage lañ tegoon, dañ lay koj, bastonné la.
Ci ba léegi.
Duma la.
Nee na ci ba léegi.
Waa PDS biñ ci maaree la ñuy doog a jël colon bleu, suñ dumaa ñu duma. Waa PDS bi ñu yegsee ñoom tamit nekk ay colon bleu. Boo masaana saaga Ablaye Wade te justice defu ci, waxu ci. Laa jël taal si la. Dañ ko duma ba mu ne ay martu la te du ay martu, kurpañ yaa saf.
Mais loolu la moo tax gars yi nii photo.
Déglu ma rek, non, dama ciy ñëw, dama ciy ñëw. Loolu laa bëgg a wax. Les marrons di fa ñëw. Lu ñu deful ci réew mi. Bi Macky Sall di dem Fuuta, ay nit ñu taxawoon tey di wax waa Fuuta Tampi. Biñ taxawee di wax ne Fuuta Tampi, dañ leen doon duma. Léegi nag waa Pastef ñëw. Dama lay wax ñi nga xam ne tey ñoom nga mën a wax équivalence su colon bleu wala les marrons du feu wala tonton Macoute. Ñi nga bëgg a jël ay mooy seen ay gros bras. Ñan nga mën a tudd tey ci Pastef di wax gros bras? Ñoom moom, ñoom limousine, ñoom nangam. Ci loolee ni gis kenn ku nekk nga ca say ganaar di yar, wala yor sa entreprise wala leneen ak leneen. Bu demee ba politique, tournée politique taxaw, ci lay doog a ñëw. Mais waa Pastef tey muy gone yi ñoo gën a frais, ñoo ëpp, ñoo gën a xarañ, ñoo dàq xeex. Mais utiliser wuñ seen xeex. Man mbir mi feek mi ngi yem ci wax sa xalaat. Dangaa ñëw fe di wax ak Sénégalais yi. Xam nga sëñ nu mu tuddati, sëñ Abdou moom bàyyi Seex Xaddi, dafa am loo xam ne nii daf koo dénkoon Mari Xoon Fay. Te bi mu koy dénk soxna Mari Xoon, ñoom ñaar ñëpp la ko yóbbante. Yóbbante boobu daf maa fekk ci jotaay bi. Dafa am kàddu yoo xam ne sëñ Seex Abdou daf ko fàttali soxna soosu, ne ko soxna day ci borom këram mu ngi mel ni nit ak way juram. Ne ko lii nga wut si fii, li nga ñëw siyaare si ma si fii, dee moo tax, ndax lii njëkke woon na fi. Kàddu yi nag, comme yaa tudd ñaareel bi. C'était valable pour aawo bi, mais ni mu valable pour ñaareel bi.
Même ah bi sax elle a fait benn photo.
Mën nañoo wax ni Sénégal gépp teew nañu.
Kàddu yi laa koy dénk.
Muy mbégte nag mu rëy lool ci sëriñ
Mari Xoon yëpp, ndax moom Mari Xoon la ko.
Jaale farata la. Sunna la.
Ndax jaale sunna la.
Waaye nag bis bii.
Waaye nag bis bii.
Mu dajeel.
Mu dajeel.
Day bis boo xam ne moom rek lañu am.
Day bis boo xam ni moom rek la ñu am.
Damay faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee.
Nee day faral di wax ni màggalu Daaru Muxti bu ñëwee.
Mënoon nañ kenn ku ne di ko màggal fa mu dëkk.
Mënoon nañ kenn ku ne di ko màggal fa mu dëkk.
Di jàngale ca fa nga dëkk.
Di jàngale ca fa nga dëkk.
Li tax borom Daaru Muxti ñu koy màggal ci bis.
Li tax borom Daaru Muxti tey ñu koy màggalal ci bis bi.
Lu mu xumb xumb.
Lum xumb xumb.
Dañ koo dénkoon.
Dañ koo dénkoon.
Te lañ ko dénkoon.
Te lañ ko dénkoon.
Ka ko dénkoon.
Kaka ko dénkoon.
Bi mu ñëwee.
Bi mu ñëwee.
Manqué wul.
Manquéwul.
Dafa yokk.
Dafa yokk.
Te dara yàquwu ci.
Te dara yàquwu ci.
Loolu nag ab soññee la.
Nee na loolu nag ab soññee la.
Ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tudde nituk diine.
Ci képp koo xam ne dañ lay tudd di la tuddee nituk diine.
Wala ñu lay tudd dénk la mbirum état.
Wala ñu lay tudd dénk la mbirum état.
Buñ ne maam Thierno lu ko Sëñ Tuubaa santaan sa gërëmoon.
Bu ñee maam Thierno lu ko Serigne Touba gërëme woon.
Bañ di ko màggal ci bis bii.
Bañ di ko màggal ci bis bii.
Dañ koo dénkoon loo xam ni.
Dañ koo dénkoon loo xam ni.
Da Ko waroon a saytu ba mu leer.
Da ko waroon a saytu ba mu leer.
Bañ koo def yëfi boppam.
Bañ koo def yëfi boppam.
Loolay bis bi waral bis bi.
Nee na loolu dey moo waral bis bi tey.
Ku ne mën na cee jàng.
Ku ne mën na cee jànge.
Nituk diine.
Nituk diine.
Même ñi dul ay jullit.
Même ñi dul ay jullit.
Ñaari Burundais nga ne toog.
Ñaari Burundais ngi nee toog.
Xamuñu li ñuy wax.
Xamuñu li ñuy wax.
Du ñuy jullit.
Du ñuy jullit.
Waaye lii may wax nii.
Waaye lii muy wax nii.
Mën nañ koo jariñoo.
Ne mën nañ koo jariñoo.
Wóor na man lii may wax dégguñu ci ñoom.
Ne wóor na ko li muy wax nii dégguñu ci ñoom dara.
Kon nag soxna si.
Kon nag soxna si.
Ñu ngi lay ñaanal.
Ñu ngi lay ñaanal.
Di ñaanal sa borom kër.
Di ñaanal sa borom kër.
Di ñaanal premier ministre.
Di ñaanal premier ministre.
Ndax liñ leen di ñaanal.
Ndax liñ leen di ñaanal.
Njariñal Sénégal.
Njariñul Sénégal rek.
Liñ bëgg ci Sénégal.
Liñ bëgg ci Sénégal.
Suñu ko Yàlla mayee.
Suñu ko Yàlla mayee.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Ñëpp gis ci seen bopp.
Danaa la dénk nag.
Nee na dana la dénk nag.
Nit.
Nit.
Sa borom kër.
Sa borom kër.
Su ko Yàlla dénkee yenn responsabilité.
Su ko Yàlla dénkee yenn responsabilité yi.
Te muy luy gaaw a jeex.
Te muy luy gaaw a jeex.
Ndax loo xam ne mandat lay doon.
Ndax loo xam ni mandat lay doon.
Day jeex.
Day jeex.
Lu am fu mu commencé rek.
Lu am fu mu commencé rek.
Am na fu muy yem.
Am na fu muy yem.
Suñ borom rek ay mujj lépp.
Sun borom rek kay mujj lépp.
Ak xilaafa day jeex.
Ak xilaafa day jeex.
Fekk ngeen fi naqaru mel noonu.
Fekk ngeen fi naqaru mel noonu itam.
Te xilaafa gi jaaroon na fii.
Te xilaafa gi jaaroon na ci Jaar feneen.
Jaar feneen. Ba demaat ci keneen.
Ba demaat ci keneen.
Tey jii mooy bisu ñaanam.
Tey jii mooy bisu ñaanam.
Boo demee ci Baye Fall yi fekk ko fa.
Boo demee ci Baye Fall fekk fa loolu.
Président yi fi jóge bari na.
Président yi fi jógee bari nañu.
Yi fi nekk nag yàlla na fi yàgg.
Bii fi nekk nag yàlla na fi yàgg.
Ñun ñi itam ñu yàgg fi.
Ñun ñi itam ñu yàgg fi.
Li ma bëgg a wax rek.
Nee li mu bëgg a wax rek.
Àddina léppay jeex.
Adduna léppay jeex.
Kon yéen ñi nga xam ni.
Kon yéen ñi nga xam ni.
Yéen a sës ci moom.
Yéen a sës ci moom.
Mën naa ne yow mi di soxnaam.
Man na ni yow mii di soxnaam.
Soxna su baax.
Soxna su baax.
Yaay la.
Yaay la.
Lépp loo xam ni.
Lépp loo xam ni.
Soo ko digalee président.
Soo ko digalee président.
Muy njariñam.
Muy njariñam.
Bu ca taay bu ca sonn.
Bu ca tàyyi bu ca sonn.
Ndax fa ngay mujj ak moom.
Ndax fa ngay mujjee ak moom.
Yéen ñaar rek lay doon.
Yéen ñaar rek lay doon.
Nga ko mën a dimbalee nag.
Li nga ko mën a dimbalee nag.
Lépp lu baax loo xam.
Lépp lu baax loo xam.
Taxawal ci wetam.
Taxawal ci wetam.
Fas sas kumba.
Fas sas kumba.
Fexe ba loolee mu def ko.
Fexe ba loolee mu def ko.
Ndax loolu.
Ndax loolu.
Mooy njariñul réew mi.
Mooy njariñul réew mi.
Te yaakaar nañ ne yow.
Te yaakaar nan la ci bu baax.
Jigéen ju
Léegi nag ma bàyyee Cheikh Omar.
Am na solo, Waaw.
Parce que man buus Non, kii ci rek.
mu résumé.
Non, mat na kay, mat na.
Loolu rek laay wax, loolu rek laay wax soxna si.
Sëriñ bi li wax mat na sëkk.
Macha Allah, macha Allah.
Parce que lii bi mu ko koy dénk.
Waaw.
Aaw bee ñëwoon, bu mu ñëwoon it moom la koy wax te ñaar lañu.
Doy na waar.
Bi mu ko koy dénk it pour lu mel nii la. Te nit ñi ku bëgg bëgg na borom këram de. Xam nga dafa am lu basket bi wax. Ñoom bi ñuy respecté Diomaye, xaaruñ ba mu nekk président ñu respecté ko wala ñu nawloo, dañ ko respecté en tant que nit. Mu wan leen ay valeur ba tax bi ko Ousmane Sonko tànnee kenn neewut accam. Dañ ko cee encouragé. Mënoon naa tànn ñeneen daan ko pourquoi pas tànnoolee wala tànnoolee la nit ñi la Ousmane gisoon ci ba bi mu ko tànnee kenn waxut, kon ñun ñëpp moom lañ gisoon. Léegi nag bu yeneen commencé di am foo am nit ñi di wax loolu. Ah, bu la sa yàpp bopp réeree Daouda làmbal sam kaan.
Loolu waxee mag la. Jërëjëf. En tout cas waxtu bi jeex na tàkk, mais Omar, balaa ñuy jeexal nga baal ma rek, xam nga yow moom man damay xaw a am tuuti kersa di la laaj ay question ci nit. Waaw, damaa dégg Cheikh Yérim Seck ci émission bi passé moo ko soxna Maïmouna Ndour Faye, mu ni posture bu Sonko jël actuellement nii posture bu am solo la, muy noppi noppi, xool jël un peu jikkoy homme d'état, maanaam noppi di visionner te bàyyi Diomaye mu def li nga xamante moom rek askan bi dénk. Cheikh Yérim Seck ne daal day jox conseil le premier ministre Ousmane Sonko, ne daal da koo sopp ci ni Sonko noppi daal fagi daal, nee na gëj na ko gis mu bind, gëj na ko gis mu tweeté, te nee na page Facebook am ak Twitter am da doon tiital daal investisseurs yi, parce que Sonko bu waxee rek daanaka daal gars yi dañuy ragal.
Ah, xamuloo ne day xëy wax, kon Yérim amatul xam-xam.
Waaw, yéen loolu la waxoon, loolu la waxoon. Sonko wax nga tey.
Waaw, xam nga du moom moo conseillé Macky Sall ba mu jóge fi ba daanu.